Fay naa la, Fadel.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Li xew démb ci stade Iba Mar Diop bi, nit ñi gis ko, sa gis-gis ci loolu démb lan la?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di remercier ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Jacob Balde jàmm, di ñaanal Papa Boy Djiné sama borom kër jàmm, di ñaanal képp koo xamante ni rek yaa ngi woon ci làmb jooju nga am ci ay gaañu gaañu, yaa ngi woon ci làmb jooju am ci ay jafe-jafe, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax, di baalu ñëpp àq.
Ndey, bu ñu ñëwaatee ci ginnaaw tuuti, Papa coono yi mu daj ci làmb ji dem bari na. Ku xam ku ne xam ne liggéey na. Jacob Balde aussi liggéey na, ñuy ñaari xale tey. Papa wuti ñàkk ci façon bi mu ñàkkee tey, ni nga dundee loolu? Waaw, parce que li ma xamaguma fu ndam li féete, mais li ma jàpp mooy xam naa ne CNG ba muy sotti mën naa jox kee victoire, ndax dañ naan kee moo dugg ci làng.
Ah, CNG ñoom ñooy kilifa làmb ji. Ah, mais je pense que ni balaa ñuy def dara war nañ mën a xoolaat, parce que pour man mbër boo blessé ba ñu band sa loxo, amatoo droit bëre, ci li ma yaakaar. Donc te première quatre appuis am na ci li ma gis. Jacob blessé na, dañu waroon arrêté làmb ci, mais lan moo jox ñuy jox Jacob victoire? Damay laajte rek xaw.
Non, joxagoon ko, mais dama ni li ma njort mooy que ni ki dawee ci làng dugg ci biir, ci staffu Papa la bokk, ci staff Papa la bokk.
Yàlla mënuma ci sori parce que xaw ma ci lu bari quoi, parce que mënuma taxaw place su CNG, parce que xaw ma CNG lu ñuy dogal. Donc lu am rek ñu xam ne Yàlla suñu borom la, parce que lépp rek Yàlla la, lu am rek Yàlla la. Mais nañuy delluwaat si waat xel yi te xam ne làmb fo rek la. Waaw, du xuloo, du xeex, fo rek la, du rayante, du gaañante it, parce que am na yenn yoo xamante ne boo dee borom tur da nga koy maytu. Am na yenn yoo xamante ni bu la Yàlla cëralee yenn tur yi, doomu aadama yi bëgg la, da nga koy maytu, waaw.
Ñu ci bari tam gis ne tam làmb ji dañoo am ay parparloo, ñeen seen côté jàpp nañ ni kumba am ndey, kumba amul ndey, boo nekkul doomu mbër da ngay néew doole ñu, parce que dégg nañ seen côté ñu bari di wax loolu tey, ndax da ngeen a sentir loolu ci làmb ji?
Waaw, man xam man dew ma woon làmb ji, wax dëgg Yàlla xaw ma lu fa xew, mais dégg naa rumeur yi daal. Mais làmb daal fo la, franchement dégg naa rumeur yi, xaw ma nag la fa xew. Seetaan laa ci am comme ñëpp niñ ko seetaanee, explication yi laa ci am comme ñëpp niñ ko amee, mais munuma cee sori parce que dew moon ca làmb ja. Mais dama leen bëgg a wax daal, làmb fo la, kaf la, ree la, fo la. Dara jaru fi rayante wala daru fi dara jaru fi ñaawante, dara jaru fi it ngay gaañ sa nawle ba ngeen yéeg a ko wàcc, dara jaru ko fi. Te dëkk bi dafa am yoon.
Dëkk bi dafa am yoon. Ñu gis xale bi nga xam ne moom moo gaañu bokk ci yéen, seen diggante xale bi.
Ci loolu la ñuy jëm, muy Petit. Ah, Petit, li arbitre bi def moo tax Petit defee noonu.
Lu arbitre bi def?
Parce que arbitre bi Jacob gaañu, dañu waroon arrêté làmb ji.
Mais Petit du arbitre moom tam.
Déggoo, wax naa ko démb, nee naa la bu doon waa Fass la, seen mbër du dugaat ci làmb ji.
Lu tax loolu?
Parce que waa écurie Waalo dañoo yaru. Bu ñu toppoon démb waa Pikine yi, xeex bi day bari, te fu dara xajul dara xaju fa.
Mais nday, coow li ñaari côté yëpp la démb tam démb, même donte waa Pikine tam ñu ngi doon yëngal, mais waa Guédiawaye tam ñu ngi doon yëngal démb.
Fadel, déglu ma, man sama digganteeg ñoom Ama, barke Seydina Mouhamed, dara du ko yàq ci àdduna, lamb du ko yàq. Man sama la benn yoon lay tooy te duma la xam démb na xaw ma la tey. Barke Seydina Mouhamed, samay nit lañu, ba ci papa Jacob mi génn àdduna, barke borom Touba Mbakke, mook samay mag la woon. Dara jaru fi yenn yi, li day jeex, day jeex. Lan moo fi jar yenn yi? Nga gaañ nit ki, ñu yóbbu la ci yoon, ñu téye la, lan la, lan moo ko fi jar? Lan la? Day jeex. Daray àdduna jarul lii. Man papa mu déggaloon man day bàyyi làmb, barke Cheikhul Khadim.
Lu tax?
Ñu dem dundi leneen, billaay wallaay taala, Yàlla am na beneen ndawal bu dul keccax.
Ndey Donte sa borom kër la, moo ko yow papa niñ doon koo bëgg.
Barke Seydina Mohamed. Parce que papa, ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ, stress bi dafa bari, stress bi dafa bari. Mais te mu nekk borom jomit, nekk gor, barke Cheikhul Khadim. Booy wër borom jom, wër gor, wër nit ko humble, wër nit ko gore, day yor junni léegi may ko nit toog. Ma ne ko lii nag, mu ne ma Yàlla day ñëw léegi léegi. Gor dëgg mooy kii. Waaw, loolu moom loolu biti la fanaan, xam nga sa biir bu.
Parce que dafa mel ne Ndeye Gueye tam dafa diisal tam combat Papa yi.
Waaw, loolu mënul ñàkk, faw mu am.
Lu tax loolu? Tur bi la wala lan la?
Ndeye Gueye, elle est mondiale.
Parce que dem na ba léegi kuy bëreeg Papa rek da ngay jàpp ne yaa ngi bëreeg àdduna.
Àdduna, waaw, mais te Papa mu ndaw mi ngay bëreel kii, Ndeye Gueye, elle est mondiale, ñëpp xam nañ ko, elle est mondiale partout dans le monde. Fenn rek laa demul ci aar, muy Makka.
Makka.
Makka de aram fa.
Barke Serigne Touba, Makka. Makka rek laa demul ci aar.
Sa diggante papa ci bu amee combat.
Waaw, loolu man du metti ci man, muy côté finance, muy côté dimbali, du metti.
Stress bi.
Stress bi foo mu am, gor laa, ndax bu daanoo may gën a sonn ñëpp, wala bu ñàkk bu dara amee may gën a sonn ñëpp. Barke Cheikhul Khadim.
Lu tax loolu?
Parce que loolu Yàlla loolu la dogal, parce que ci man mi mu dugg, ñi naan ko waroo ci woon a dugg, moo la mag, ñi naan ko kii da lay yàqal sa carrière, ñi naan ko waroo war a ànd ak kii, tant que bàyyi woo kii doo daan mbër. Loolu lépp sant Yàlla la, dama koy sant Yàlla. Barke Seydina Mouhamed, dama koy say, du ma jooy de. Du ma jooy, dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye moom mu nekk gor rek, kenn amul fitu taxaw di ko wax dara ci jabaram kenn, ndax may ko mindeef. Am na fulla, am na fayda, kenn du ko wax dara. Mais lépp nag loolu moo gënoon ma nekk ci ay caaxaan.
Mais sëy Yàllaa ko do sëy Yàllaa ko daganal ba pare, loolu araamul, lu baax la, parce que Yàlla mooy boole.
Wallaay Yàllaay boole, wallaay Yàllaay boole. Xamoo sax Yàlla ni muy boole.
Démb ginnaaw li xew bi mu ñëwee, nan ngeen nekkee yéen ñaar ci démb? Parce que ak xam naa ne booy bin gaañ metti na ko, booy bin téye metti na ko.
4 heures du matin xaw ma 5 heures du matin la dugg fii, fekk man jàppante naa ak nelaw bi ma ko li ma ko defaree reeram, teg ko noonu ci néeg bi, teg ko noonu ci wetu frigo bi, tëdd. Damaa tëdd rek teg sama bopp nelaw. Damaa jékki-jékki ndeke woo na ma moom ba sonn jotuma. Dama jékki-jékki kuy fëgg buntu kër gi, ma jóg ubbil leen, ñoom ñëpp ñu dugg, triste triste. 4 heures, 6 heures, 5 heures du matin la papa tekki ngembam, ma nga woon police ba ak petit, ndax petit dafa gore, li mu def gor moo ko mën. Petit li mu def ku bëgg nit moo ko mën.
Diggante Petit ak papa.
Amitié bu yàgg la. Petit dëkkul Gunaas, ma nga dëkk lycée Limamou Laye la dëkk, mais xaritu papa, booy wër ku bëgg papa rek jàppal Petit Dieng. Barke borom Touba.
Parce que li mu def.
Xam nga ne Petit Dieng homme de tenue la.
Ki def loolu.
Waaw, mais dafa bàyyi liggéeyam ay weer. Këram la papa préparé combat bi 3 mois.
Kon
mu génn néegam, papa di regroupement foofu, jox ko mu jox ko.
Kon kenn gaañ homme de tenue la.
Waaw, armée la génne nii, yàggul dara.
En tant que homme de tenue moom, lu tax mu def risque yooyu aussi?
Parce que CNG fi ñu taxaw la ñu war woon taxaw, arbitre fi li ñu def la ñu war woon def.
Mbaa xam ne moom bakkanam mënoon na ci rot.
Waaw, bu amoon rek ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, mais am na ku def lu raw loolu, ñëw dóor ko xeer ci bopp bi.
Kookan la?
Image yaa ngi ci dëkk bi. Non, du ma wax, nit ñi xam nañu, du ma ci wax sax, nit ñi xam nañu. Mais am na yoo xamante ni daray àdduna jaru ko pour man. Billaa wallaay talaay, pour man daray àdduna jarul yenn nii daal. Barke Cheikhul Khadim, loo xamante ni fo la, ñëw nga ut si sa morom ut si, def leen fair play. Bu kee defee lee, jëkkati ko ba mu jóg, nga ne ko eh rakk ji eh, ba mu ne nga ne ko li nga def nii kat tegoo ko fenn, beneen yoon na te bu ko defati. Gor gor lay mën a doon, waaye nga ñëw dóor ko, gaañ ko, damm loxoom. Dëkk bi am na yoon nag de.
Yéen lu ngeen di xaar ci?
Dara.
Lu ngeen def après?
Dara.
Da ngeen toog noonu rek.
Dañuy toog rek, waaw, dañoo war a toog, toog moo ñu war.
Ñu gis financièrement dem papa li mobilisé, boo ma doon xaymaal dem papa li wéttewul mooy def na alal ju bari dem ci bis bi.
Combat bi, Wally Seck ay millions yu bari la ko may, Mame Boye Diao ay millions yu bari bari bari. Mënumaa lim ñëpp sax parce que su ma limee damay juum. Ci mbër mu ndaw, papa buy bëri day mel ni mbër mu mag, magam yiy toog ak waa koñ bii ay dem yi. Buñ nee suba la combat bi, buñ nee gannaaw suba la combat bi la ñuy nduggi defar li ñuy def. Bâche yi dafa ça fait 4 jours muy fi siège yi ça fait day mel ni Balla Gaye muy bëri ji wala Modou Lo wala Eumeu Sène wala Boy Niang, barke borom Touba, wala Ama muy préparé am lamb ju mag. Comprendre nga? Parce que nit ñee ko bëgg. Papa dem bu teeloon ñëw, Yàlla def na jàmm sax ba teelul ñëw, parce que courant dafa coupé woon, mu ngi taw fii, te teewul nit ñi dañu taxaw ci lëndëm gi di ko xaar, fees dell del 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 del, muy taw ci seen kaw ñu taxaw. Am ñu dugg ci bâche bi, ñëpp mënuñ dugg bâche bi, nit ñi taxaw ci mbedd yi. Loolu sant Yàlla la.
Sànq nga ni papa boo bu la déggaloon sax day bàyyi làmb, pourquoi loolu?
Waaw, parce que coow li dafa métti ci côté ba pare, dafa métti, wax ji dafa métti.
Làmb ak coow ànd.
Xam naa ni làmb ak coow ànd, xam naa ko.
Te am na mbër yu ne fi ci làmb ji bëgg ñu coow leen te coowuñu leen.
Sama xalaat rek laa joxe nag.
Sa xalaat baaxul parce que moo papa.
Man moom ma papa, nit ñee ko moom, askan wee ko moom, Sénégal ko moom. Ndax ci subaak léegi rek li ma jot ci ay appel, mënu ma laa wax nu mu toll. Amul kilifa gu ma woowul, barke Seydina Mouhamed. Donc moom day gën a góorgóorlu sax. Maa ko waxoon ma bàyyi làmb, waxatuma ko.
Diouf, daa mel ni sunu waxtaan wi mat na de. Li des nag mooy looy tàggoo ak lan, ban message ngay lancé wa président CNG Bira Sène?
Bira Sène, ah, xaw ma ko de.
Parce que gis nañ seen côté lu ci bari seen communication mooy par parloo.
Mun na ñaan commandant police ñoom Bira Sène en tant que.
Waaw, maa ngi dëgg la Médoune wax, fàttali nga ma sax lu am solo. Waaw, maa ngi leen di ñaan bu baax a baax a baax, ndaxte ñi ay xale lañ rek, dañ cee toll di ko def. Waaye defe naa ni ñaari camp yëpp am problème. Pardon, ñaari camp yëpp am problème. Dama sonn waaye. Bira Sène, maa ngi lay ñaan def ci jàmm rek, dégg nga? Jàmm mooy njëkk, mooy mujj, te yow nit ku baax nga, franchement.
Commandant nag, commandant.
Commandant Thioune, commandant Thioune du ma ko ñaan parce que moom xam na li mu war a def. Bu yëfi diisee moo ko diisal, bu diisul moo ko diisal. Waaw, commandant ko police quatrième bi, commissaire Sarr, ñu ngi lay ñaan rek. Commissaire Sarr, c'est un frère, ñu ngi koy ñaan, je le connais, xam naa ko. Ñu ngi koy ñaan rek ngir Yàlla rek mu teggil ko ko rek, ndax comme que gaañu na, xale la ba pare, mbokkam la tamit, xam nga. Ñu ngi koy ñaan rek ngir Yàlla gémmi Seydina Mouhamed mu baal ko rek te Yàlla tax, parce que àdduna amul solo. Waaw, moom tamit dañ ko gaañ, dëgg la, dugg na ci géew bi parce que dafa xër, mais bu CNG, bu arbitre defoon seen liggéey, du dugg ci géew bi. Bari na, bari na, mais peut-être man ce que je vois, pour man famille mbër la quoi. Moo tax ci li ma yaakaar famille mbër la, loolu laa foog. Non, papa amul daraay mbër, amul benn mbokk mbër. Papa Boy Djiné amul daraay mbër, barke Serigne Touba. Mais Ama sama Ama, c'est un frère man, barke Cheikhul Khadim. Xaw ma ndax xam ngeen loolum déet. Ama Baldé, c'est un frère à moi. Billa, non, sama rakk la, sama xarit la. Ñoom Alaaji Mbay, lu yàgg laa lay expliquer ni, lu yàgg laa lay expliquer ni, barke Alxuraan. Samay rakk lañu ba ci bàyyilaat mi génn àdduna, ñoom Kabiyaas, ñoom kii Ifra, xam nga ñoom ñoo ma tamit nag. Yàgg na fu dara xajul, dara xaj bu ñu nangu suñu diggante ay lamb di ko yàq. Lamb warul yàq loolu, billaay wallaay taala.
Réaction wu xale bi nu gaañ ak téye ko police, seen diggante ak ñoom, seen réaction lan la?
Ñoom ña?
Xale bi nu téye ay famem, ndax boobu jot ngeen ay waxtaan ci ñoom, dem ngeen fa ak loolu?
Non, ñoom ñëw nañ tey suba.
Seen gis-gis lan la ci li?
Yaayam yëg ko sax, yaayam yëg ko sax, mais ay rakkam ñoo fi ñëwoon quoi. Mais ñu ngi nii di dem fee.
Am ngeen yaakaar ne bu ngeen demee di ngeen indaale xale bi?
Ah, Yàlla rek a xam daal. Dëkk bi nag am na yoon nag, wax dëgg Yàlla am na yoon nag. Ci dëkk bi lañ dëkk nag sax, maa ngi wax de.
Ndey ne nga ci yaa ngi junj de, ci dëkk bi lañ dëkk.
Ah, ci dëkk bi lañ dëkk wala dëkk ci dëkk bi? Guinée lañ jógee wala Conakry. Jàmm, waaw, loolu la man a woote naa jàmm di mboobu bëgg maa indil fitna.
Jërëjëf.